Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Gis nga ni ginaar gi lakkee bu ñuul ci safara wi, boo deewee noonu la la Yàlla di lakkee ba nga mel nii.
Bi nga xamee ni nag As mu ngi génn di doxantu ci kaw tali bi, ni muy doxee noonu rekk jékki-jékki am oto bu jóge fële rekk daldi ñëw daldi koy yenu. Mu doon mbir mu doy waar lool, doon mbir mu yéeme yéeme, ndax bim ko mbëkkee dafa daldi faatu ci saasi, daldi ñàkk bakkanam. Bi nga xamante ni nag loolu daldi nay xew, tali bi fees dell, waa koñ bi yépp génn daldi koy tiim, mu doon lu yéeme lool. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daldi nay am, ci la As jékki-jékki rek ni bërët, daldi tiite ci nelaw, gis ni nag moom ci jamono jooju da doon gént. Mu nekk mbir mu doy waar lool. Bi nga xamee ni nag As gént na gént gu yéeme googu, As nag jommi lool, ndax nag dafa toogoon noonu rekk ci kaw fauteuil bi, jotul woon sax tëddi, ndeke far na nelaw foofu ba gént fa gént gu yéeme gu doy waar googu. Ci la yeewu gis ni asamaan set na bam commencé leer. Mu yéemu nag ci Yàlla lool, ba noon sax ci la jaaree nelawaatul ba ni mu xëyee génn. Mu nekk nag mbir mu yéeme lool. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Góora moom mu ngi mëne ay affaire am, amatul benn toogaay, mu ngi dugg ak génn di teg ay pexeem nu muy def ba làmbam jooju daldi sotti, te nag du ci am benn jafe-jafe. Moo tax mu ngi dugg ak génn di toppatoo ay mbiram, lépp nag lu jëm ci làmb jooju la. Ba nga xamante ni nag loolu daal dinay am, mu ngi continuer di dugg fépp fu mu xalaat ni rek bu fa demee jagal bisam boobu. Mu ngi war nag di matal ay activité am, di ko dox comme noonu mu waree. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Góora moom topp na làmb ji ba ay activité am yu baree bari sax toppatootu ko, topp na làmb ji rek dugg ak génn, pour mu sax tëdd nelaw lu ko jafe lool lay doon. Ba taxoon na lenn ci alalam lu baaree bari mu ngi commencé woon di yàqu, ndax ñim ko dénkoon toppatoo wuñ ko normal, ndax nag alal gi amuloon benn suivi. Mu doon nag mbir mu yéeme lool. Bi nga xamante ni nag loolu mu ngi am ci jamono jooju, As nag mu ngi ànd ak jaaxle lool, ndax nag As loolu mu gént, te nag meer bi waxoon na ni ko bis boo tëddee ba guddi gi nga am loo gént, bu fekkee li ma lay wax baax na ci yow wala baaxul ci yow, bu boobaa nag gi ci xam dara. Mu daal di gént gént gu doy waar gu yéeme googu, bopp bi nag daal di ubbi lool, ndax nag meer bi lu jiitu mu koy wax loolu da koo xamaloon ne kat bàyyil loolu, ndax nag loolu lu tell ci yow. Kon nag bu géntaatee lii nag xelam day gën di jaxasoo. Ni mu nekkee noonu nag di sikki sàkk, affaire bi nag metti lool ci moom. Boobu mu ngi fekk Yamar moom nag jaaxle ma ngi gën a yokku. Chaque jour mu ngi nekk ci jabar ji di fajak di nem di toppatoo di nab nabal lu ne nag mu nekk ci, waaye nag dara ba tey mënul ci jabar ji dara, ndax nag tawatam day gën di yokku, bis bu ne muy gën di jeex. Mu doon nag lu yéeme lool. Bi nga xamante ni nag ci jamono jooju Yamar mu ngi ànd ak jaaxleem googu, ci la génn nag di doxantu moom it, di wër ak ay activité am, ba dox ba ci benn bërëb bu neex, benn bërëb boo xam ne daal dafa bakkene lool, te bakkene gi foo ko natt daal dina koy weesu. Ci la jékki-jékki rek seen benn xale bu jigéen buy dox.
Waaye nag li ci yéeme lool mooy li nga xamante ni Yamar daal dina koy gis, dafa tiit ba waddal téléphone am bi, téléphone bi daal di fay jaare toj. Mu doon lu garaaw lool, ndax nag Yamar ci jamono jooju jigéen da ko yomb lool. Kon nag bu demee ba gis jigéen ba tàkkali ko ak sagoom, kon nag am na lu xew. Ci la Yamar di xool xale bu jigéen bi, di ko xool ba ci yàgg rekk daa di jug nag waaxu daa di dab xale bu jigéen bi, taxawloo ko. Léegi nag xale bu jigéen bi moom faalewu ko benn yoon, waaye nag mu insiste rekk bëgg a wax ak xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi ni ko puusal sama kanam, dama nekk ci yoon. Yamar nag ni ko nag yow danga ma xamul moo tax nga naan ma dama nekk ci yoon, waaye boo xamoon man may kan doo ko wax. Xale bu jigéen bi ni ko man soxlawuma benn yoon pour xam la, dama nekk ci yoon, puusal sama kanam damay dem. Bi nga xamante ni nag loolu am na, As moom yaakaar na ni lépp lum gis rek xaalis a koy faj. Ci la jékki-jékki rek daal di génne xaalis bu baari xooy ko xale bu jigéen bi, ni ko nag endroit bi sama bërëb la, tegam danga fiy faral di jaar gim fi rombaat, daal di yëkkati segu 2 millions daal di ko koy may. Ba nga xamante ni nag xale bu jigéen bi gis na 2 millions yooyu, da koo xoolaat ba ci yàgg gëmu ko sax, waaye mu jël seg bi rek dem bàyyi ko fa. Mu doon nag mbir mu doy waar lool. Yamar nag delluwaat toog palaasam, xam ne nag bàyyi na fa trace te xale yu jigéen ñi dañoo bëgg xaalis lool, yàgg-yàgg gina fexe gisaat ko. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk As mu ngi ànd ak jommiteem gu taratar, ndax nag projet yim amoon yépp ay bëgg-bëggam ñu ngi bëgg na sax, ndax nag li ko meer bi waxoon mu ngi bëgg doon dëgg. Waaye nag mu ne nag moom mënul toog benn yoon bàyyi projet yooyu mu daal di bëggoon, foog mu dem wax ak meer bi, ndax nag jaaxle na ci jamono jooju lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, As nag fabun ngir ni day dem ci meer bi wax ko nag li mu gént, ndax nag gént googu da ko jaaxal lool. Bi mu jógee nag ba pare pour dem ci meer bi, ci la génn rekk seen rakk ji di dox ci escalier yi, daldi tarxiis daanu ci suuf rekk commencé di saigner saigner yu métti métti métti. As da ko gis dafa tiit rek yuuxu dem songu xale bu jigéen bi daal di koy téye, daal di ànd ak tiitaange ku taratar. Bi nga xamante nii nag loolu daal di nay am, As ci la woo xaritam bi nga xamante ni clinique la yor, mu daal di indi ambulance bi daal di koy jël, ñu daal di gaawantul yóbbu ko ci clinique bi jëm koo toppatoo, ndax nag xale bu jigéen bi daanoom bi dafa metti lool te mu ngi saigner saigner bu méttee métti. Ci noonu nag ba nga xamante ni loolu daal dinay am, bi ñu dem ci hôpital bi ba càmbar ay mbiru xale bu jigéen bi, mu fekk na nag boobu sonn na lool. Ci la médecin bi génnee nag ni As, xanaa danga am loo jëm ci ëmbam bi? As ni ko man lan lay jëm ci ëmb bi? Mu ne ko ah, ëmb bi de yàqu na, waaye nag nekk na ci état de santé yu méttee métti, nañ ko jéem a defal ay mbir xool rek ba xam nu muy mujjee ak moom, waaye nag fii mu toll sonn na lool, waaye nag am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax, buñ ko toppatoowee rek dinañ ci am dara. As nag ni ko nag fexeel ba bu ko wax li xew, yow daal nee ko dangaa feebar rek, dangaa daanu am lu génn ci yow, waaye nag bu mu mës a xam li xew. Ci noonu nag ci la ne ko xanaa xale bu jigéen bi xamul woon ni dafa ëmb. As ne ko nu mu koy xamee, yow wax naa leen xew lépp, kii xam nga ni mënul xam ni dafa ëmb, yow daal bàyyil noonu rek, yow toppatoo ko rek, lu ci mënti am daal li ci des ginnaaw ko gérer.
Loolu amul benn problème, toppatoo ko rek. Bi nga xamante ni nag loolu am na, ci lañu continuer nag toppatoo ko di ko faj comme nam waree, ndax nag As borom doole la, lépp lu mu songu rek mën na ko daan. Ci lañ toppatoowee rakk ji ba téye ko ci hôpital bi. Ci jamono jooju mu ngi fekk nag police ñu ngi gën a mëne seen opération, ndax nag xale yu jigéen yooyu nga xamante ni dañoo réer, kenn tegu leen bët. Police mu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib, ndax nag mu ngi jéem di xool xale yooyu fuñ ne, di mëne ay enquête am. Waaye nag affaire bi nag dëgër lool, ndax nag mënuñoo fexe ba xam xale yu jigéen yooyu fan lañu féete. Waaye nag police bàyyiwuñ benn yoon, ñu ngi wër ci dëkk bi fépp fuñ xalaat ne lii fii bërëb bu doy waar la, ñu ngi fay dem di càmbar ba xam ay xale yu jigéen nekkuñu fa, wala sax amuñu xale yu jigéen yoo xamante ni dañoo faatu te kenn gisu leen. Moo tax nag ñu ngi dem ci bërëb yu làqatu yi, dem nañ sax ba ci kaso yi di xool ba xam amuñu ñuñ téye, dem nañ ba ci morgue yi it di xool ba xam amul ñoo xamante ni faatu nañ te nag kenn turveegul seeni famille. Ci jamono jooju mu ngi fekk nag kii ñuy wax Góora moom talu daara, ndax nag làmbam jooju daal téye na activité am yëpp. Waaye nag dafa jékki-jékki gaa yi signalé ko kat ci banque yi nga xamante ni ñoom la doon liggéeyal, ñu signalé ko ni ko sa société bi daf fi yor bor bu baree bari, te nag fii ak 2 semaines boo ñu joxul loo xamante ni dal na sunu xel, dañuy dakkal lëkkaloo bi ñu lëkkaloo, te kon bu boobaa nag dangay dem en faillite. Góora nag daldi ànd ak tiitaange bu taara taara tar, ndax xam na ni nag banque bi loolu ñu ko wax bis bu amee rek dafay daanu, te làmbam jooju muy bëgg a tëgg bu boobaa làmb ji dootul am, dafay yàqu. Ba nga xamante ni loolu daal di nay am nag, Góora nag jommi lool, xamul nu muy def, te boobu mu ngi woon ci yoon, ànd ak jommi te lool, ndax boobu sori na pour sax mu jokkook waa société boobu ak ñi ko jiite, lu ko jafe lool la, mu jommi lool. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Yamar mu ngi mëne ay mbiram, xam nga moom bëlawmaan la, na xëy taxawaalu ci bërëb yu neex yi, këram sax pour mu toog fa yombul, donte ni sax mu ngi jéem yi di jéem a satisfaire soxnaam soosu, waaye nag taxul mu doy. Bi nga xamante ni nag Yamar ci jamono jooju mu ngi jéem nag bu baax di jéem a toppatoo soxna si, waaye nag fu ay heuram jotee rek moom day mel ni ku ñu pikiir, day génn nànk, ndax nag ay mbiram daa am ay heuram, ndax nag moom tàmbali woon na di mandi mandi gu metti, te nag buggul waa këram xam ko, ci baar yi lay nekk ak boîte yi di def lu ko neex, waaye nag bu eggee këram danaan cocc. Looloo tax nag muy daw këram bu baax a baax, ndax commencé woon na sax di ci yóbbaale Aas, waaye nag Aas yàggu ci, dafa màndi benn bis, waaye nag da ko dawaat. Bi nga xamante ni nag Yamar mu ngi ci màndeem yooyu, ci jamono jooju mu ngi fekk nag Góor a ànd ak jaaxle lool, te nag xamul fii mu tollu kan moo koy mën a dimbali ci mbiram yooyu, ndax sentir na ni société mi ñu ngi am problème lool. Ci la dem seeti Aas, daal di koy wax li xew. Aas nag ni ko nag foog nga def benn contrôle, xool ci sa société bi lan mooy waral daanu gi, su ko defee bu boobaa di nga ko mën a xam ngay def, ndax bu fekkee ne nit mooy yàq xaalis bi di nga ko mën a teg ay daan, dàq ko wala nga yóbbu ko ci yoon. Loolu daal nga mën a def, su ko defee nga mën a xamaat muy continuer.
Jamono jooju nag mu nekk ci di yëngu bu baax a baax, waaye nag li ko jaaxal mooy def nañ ay contrôle waaye gisuñu benn yoon fan la trace bi nekk, waaye nag sentir nañ ni xaalis bi day daanu bu baax. Affaire yi nag jaaxal leen lool, waaye nag Góora xelam bi dafa mel ni dafa gëmm ndax fàtte na meeram boobu, ndax nag moom mu ngi ci làmb ji ba talatul yu bari. Ci noonu nag bi nga xamante ni Góora mu ngi dund ay mbiram yu doy waar yooyu, boobu nag As mu ngi continuer di toppatoo rakam ji ba mu génn ci clinique boobu mu nekkoon di ko toppatoo, mu daal di koy yóbbu nag fexe ba dalal ko. Bam defee noonu nag ba pare nag fekk am na ay fan ci la ni nag foog mu dem giseek meer bi, ndax nag meer bi moom rekk mooy ki ko mën a wax li gént googu di tekki, te nag projet mi moom la ko waxoon te waxoon na ko gën a am lum gént. Bi mu demee nag ba egg ci meer bi daal di koy expliquer ni ko kat man li ma gént lii ak lii la, dama gént kat oto daal di jaar sama kaw ma daal di faatu. Meer bi nag ci la ko xamalee ni ko
Gént gi da lay won ni waroo yàkkamti dara. Bis boo dof dofloo ba dugg ci mbirum politique bi, noonu ngay deewee, ndax nag jotagul ci yow pour nga nekk politicien, te yow say mbir politique da cee bokkul. Loolu yëpp da ngay bàyyi mu sedd.
Bi nga xamante ni nag meer bi wax na ko nag mu daal di jaaxle lool, ndax nag mësul xaar ni meer bi gën a ko wax kàddu yooyu, ndax jàppoon na ni moom lu mu bëgg rek bu ko waxee meer bi loolu day sotti, te nag fàtte na ni sax lépp lu sotti Yàlla moo ko sottil, lu neexul Yàlla rek du am. Bi nga xamante ni nag loolu am na, mu daal di jommi lool, waaye nag mu laaj meer bi ni ko nag man nan lay def, ndax nag loolu moo nekkoon mbir mi nga xamante ni bëggoon naa ko lool, ndax dama bëggoon diriger réew mi. Meer bi ni ko mataleel say sacrifice ba mat, lépp loo xamante ni bëgg nga ko ci kanam mën naa ami, waaye doonagul léegi, ndax nag yow danga tàmbali rekk eggagoo ci digg bi sax, moo tax ngay yuuti yéen yi baaxul ci yow. Ni ko nag
Gis naa ni sa rakk ji di ëmb gi mu ëmboon deñ na.
As ni ko nag dama la ko bëggoon wax waaye liñ doon wax moo tax ma fàtte ko. Meer bi nag ni ko xam naa ko.
Waaye nag du dara, yow continuer rek, ndax nag sa rakk jooju dafa bokk ci say gàllaaj yow, fexeel di ko gën a jege, te nag fexeel ba sa rakk jooju bu ko kenn takk. Bis buñ ko takkee rek di nga daanu ba yàqu. Sa rakk jooju danga koy téye ndax ci say sacrifice la bokk.
As ni ko loolu nu mën a nekkee? Sama rakk ji maa ngi yàkkamti ñu maye ko ba ma xewal ko xew bu rëy, nga ni sama rakk ji duma ko maye. Mu ni ko sa rakk
Ji doo ko mës a maye ndax ci say sacrifice la bokk. Foofu nga koy téye, bis bu amee jëkkër rek sa toroxtaange ci lay tàmbali.
As nag daal di tiit lool, jommi lool, ndax mbébét yu rafet yi mu amoon ci rakk ji yëpp tey nag yaakaaram commencé naa tas, ndax nag dugg na ci lu mu xamul ba xañ na kii di rakkam ji jëkkër. Mu nekk nag mbir mu yéeme lool. As nag jommi lool ba bis boobu ba muy génn sax tàggul meer bi, dafa jékki-jékki rek génn daal di dem yoonam, ànd ak jaaxle bu rëy a rëy a rëy rëy. Ci fan yooyu nag biñ nekkee noonu di continuer ak seeni bopp yu ubbu, ci la jékki-jékki xale bu jigéen bi nga xamante ni Yamar mayoon na ko xaalis bu takku boobu muy 2 millions, daa di fekkaat Yamar foofu mu nekkoon ci bërëbam yu neex yooyu. Ci la ko Yamar dogaale bëgg a wax ak moom. Mu ni ko dafa am ku ma àndal te bu ma yàqal. Yamar ni ko yow xanaa encaissé woo woon keroog? Mu ni ko sa xaalis bi nga ma joxoon ñaanuma la ko, yaa ma ko may, te nag bu ma yàqal, bugguma nga indil ma benn problème. Yamar ni ko nag bu dee problème ngay bañ, tey gi nga ko am ba doyal sëkk, ki ngay xaar fii lay taxaw xaar ko ba mu ñëw, su ko defee nag ma kalaate say mbir. Bi nga xamante nii nag ñi ngi ci seen xëccoo yooyu ak seeni giita ngaas, ci la jékki-jékki rek góor a ni jimeet ci seen kanam rek, xale bu jigéen bi xaw a patine. Góor ni ko lan moo xew? Mu ne ko waa ji moo fi ñëw commencé ma sonal rek. Yamar ni ko yow kon kii nga waxoon ni moom ngay xaar? Mu ne ko kii lay xaar kay. Góor ni ko lan moo xew? Mu ne ko waaye kii dafa encaissé woon sama xaalis kat, bëgg maa waye di loo. Bi loolu amee rek góor a daal di mer ni xale bu jigéen bi kon yow picc nga, kon yow taxawaalukat nga, kon liñ commencé di dund nii yëpp kon yow danga may nax, kon sama gayen bii nga ma bëgg a jëndee commencé di bëgg koo encaissé, bëgg ma waye di loo. Xale bu jigéen bi di ko déedéet, demeewul noonu, kii moom ma may 2 millions te ñaanuma ko ko. Góor ni ko loolu nu mën nekkee, yow kii nan nga mën a taxawee ñaanoo ko xaalis mu may la ko. Yamar nag bi mu fexee ba jaxase seeni xel daal di rocceeku bàyyi leen ak seen coow. Xale bu jigéen bi nag tiit nag commencé di jooy jooy yu metti. Góora nag amul lenn lum ko yàqul, xas ko xas yu metti ba jékki-jékki daal di dem bàyyi ko fa. Xale bu jigéen bi jommi lool, ndax nag ak nu mu mënti demee bëggul kooku di Yamar, góora la bëgg. Góora nag commencé nag di ko teg ay metit, di ko harceler, waaye nag góora dafa am mbetteel rekk. Mu doon nag mbir mu doy waar lool, ndax nag xale bu jigéen bi xaarul woon loolu, waaye nag bi mu gisee góora fitam dafa dem lool, ndax nag nit ki nga nekk di génn ak moom bu la fekkee ak góor foo jaar gi nga tiit même bu dara xewul. Bi nga xamante ni nag loolu am na, Yamar nag gis na leen seen leen ci noonu ñu nekkee noonu, waaye nag mu kontaan lool ndax xam na ni yàqal na leen. Mu jàpp ni nag ba tey moom mën naa am dara ci xale bu jigéen bi, waaye nag mu ne nag na ko bàyyi ci biir rek, bis gi na ñëw xale bi fekk si ko, moom bu toogee lépp lu bëgg na ko am. Bi nga xamante ni nag loolu daal di nay am nag, góora nag daal di ànd ko metti lool. Ci la woowee Yamar di ko laaj moom xale bu jigéen bi nu mu demee. Yamar naan ko noo xale bu jigéen bi fii la ma fekk bëgg ma mbaraan affaire yooyu, di gën a yàq xelu góora ci xale bu jigéen boobu. Lépp lu mu waxul rek da koo fàtte ci xale bu jigéen boobu, ndax nag bëgg naa yàqal góora xale bu jigéen bi. Bi nga xamante ni nag loolu am na, góora nag ni ko nag xale yu jigéen ñi nii lañ mel, gëmuñu kenn, seen bopp rek lañ tal, waaye nag man ak yow kenn mënul yàq sunu diggante. Ci jabare yooyu nag góora ni mu nekkee di wax ak Yamar noonu, jékki-jékki rek waa banque bi daal di koy woo, xamal ko ni ko nag bépp contrat bi ñu amoon ak yow annulé nañ ko, sekkatuñ dara, te yow dañ lay toppee bor ci lu tolloog 150 millions, te nag dañ lay yóbbu ci yoon nga fay ñu ko, ndax nag depuis boobu ba léegi amul lenn loo ñu wan lu dal suñu xel. Bi nga xamante ni nag loolu am na nag, góor ànd ak jommi lool, ndax nag xam na ni lii bu amee rek toroxtaangeem da koy gane si, mu jommi lool, ndax nag làmbam jooju li ko ci des dafa bari lool, te nag xamul lu muy def ba régler ko.
Lii nag bëgg a ñëw ganewaat ci kawam. Bi nga xamante nii nag loolu daal dinay am, Góora nag ànd ak jaaxle lool, xamul nan la war a def ba lijjanti situation yooyu, ndax nag kaa bi critique na, xamul nu muy def. Mu dem bay woo xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la doon génnal te am ak moom problème, waaye nag segam dafa xuloog moom, mënatu ko woo, mu daal di téye téléphone am. Waaye ni nga xamante ni toog na noonu di xalaat, jékki-jékki xelam daal di dem ci Aas. Mu xam ne nag Aas ko am xel la, te nag bis bu demee waxtaan ak moom war na ko mën a jox xaalis bu baree bari pour mu mën a continuer te du dem en faillite. Bi mu toogee di xalaat noonu ba ci yàgg rek mu ni non, Aas duma ko woo, foog ma jug dem ba këram, su ko defee ñu mën a waxtaan ci mbir yooyu. Ci ni muy xalaate noonu rek ni xaaral ma jug def ko benn yoon, daal di jug. Waaye nag bi mu jugee ba war a dem, ci la génn jël otoom daal di koy taal génn pour dem. Waaye nag li ci garaaw loolu mooy dafa génn ci buntu kër gi rek jàkkaarloog meer bi nga xamante ni moo ko doon def sacrifice yi. Góora nag ànd ak tiitaange lool, ndax nag bii baa dafa gis ci meer bi ay anam yu doy waar, gis meer bi ànd ak ay jaan ak lu ne, te nag dafa jàkkaarloog moom jëxërën. Góora dafa tiit ba daldi sukk ci kanamu meer bi nag, ànd ak moom jommi lool. Affaire yi nag jaaxal ko lool, ndax nag meer bi nan la xamee këram ba mën a jékki-jékki rek ni jimee ci kanamam. Affaire yi nag daal di koy jaaxal lool. Kon nag fii la ñuy yemale épisode 7 bi, di leen jox dig daje ci épisode 8 bi incha allah.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.